Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko. Xam ngeen ne tey moom loolu ñuy wax naa wuré wa dem na këng, waxi mag dem na dali. Yëf yi leer na. Mooykat ba nee na woon coow li ci pindub teen yi, gaa yi amul baag la. Baag bi mooy Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye mooy baag bi. Mbokk yi, tey ci suñ Ousmane Sonko la ñuy wax, Bassirou Diomaye, Cheikh Yérim Seck, Moustapha Diakhaté, Amadou Ba. Ma tëje ko nag, xaw ma, yaakaar naa Moustapha Diakhaté ak Mimi Touré, Tata Mimi. Mbokk yi, tey fii ñu toll ci réew mi, dëgg-dëgg réew la moo xamante ni jaaxale moom dugg na ci boppi nit ñi, ndax réew mi dafa mën a wëlbatiku wëlbatiku bu yéeme boo xamante ni moo tax wolof yi dañuy wax ne ku iñaane say ndono dee deegu ñaaw. Man dafa mel ni loolu lay seen. Dafa mel ni tamit li ñuy wax ne woykat ba doon na ko wax naa doomu baay bul rekk reer bi bàyyi ma. Xam nga dafa am ñoo xam dañoo jàpp ne Sénégal ñoo ko moom, fi ñu toll ñoom ñoo ko moom, te wallaahi dañ leen koo dénkoon rek, te dénk sax dénku erreur la woon, dénku erreur bu rëy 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 la woon. Léegi nag moo tax nit ñi suñuy dénkaane nañ dénk koo xamante ni dafa yëg ci boppam ne moom leen koy dénk responsabilité la. Falu nu ko ngir noos, faru nu ko mu taxaw ci ginnaaw pale bi jàkkaarloo géej gi di wax naa air boy, maanaam climat bi yëg ak lii la nit ñi xeex. Déedéet, nit ñi li ñuy xeex mooy ki ñuy dénk responsabilité. Ak maa ngi ciy ñëw sax, Cheikh Yérim li mu wax démb ci émission bële. Ousmane Sonko, jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo taxawoon wala ñëpp a taxawoon di wax ne ndigal la ñuy xaar. Ci kër Momar Sarr la waxe woon ne ndigal li léegi ngeen jot ko. Mu wut si Mbàkke, gaa yi ne ko Mbàkke doo fi dem. Xam nga Mbàkke sëñ bi seet, man xawma information boobu nu ko gaa yi yéegee. Mbàkke moom dafa naroon a toj loolu ma dikk ña ngi doon wax naan toj tasar di toj rek di dem. Mbàkke naroon a toj ñaari gaal moom sëñ bi, ndax parce que li ko defoon mooy gaa yi danoo, boo gisee Ousmane Sonko ci boppam sax dafa yëgoon ne mitinu Mbàkke bi daanaka xaw la mën a ñàkk. Moo tax lim ci sacrifice ak lim ci daj ngir la rek ne moom faaw moom mu taxaw mu ñëw ci région Bawol. Moom kenn kenn ku ko mën a tey ñëw région Bawol amul moom. Xanaa def loo ko lim bañ a def. Xoolal lim li mu def, li Ousmane def ngir ñëw ci Baye Fall yi, dafa mel ni sëñ bi rek. Man buñ koy nettali damay nettali danaa bi ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, ni mu doon duggee ci xunti yeeg di wër ak yooyu. Daanaka booy jàng histoire bi lool rek la lay jox, mbedd yi muy jaar jaar fële tourné, gaa yi topp ko mu jëlaat laj ba ni mu ñëwee ci kër sëñ Tuubaa gi Cheikh Ibrahima di defar te Baye Fall yi di defar. Waaye jig na ko nag, jig na ko, jig na ko. Ñàkkoon a ñëw googu moom moo doonoon musiba, waaye ñëw gi moom kenn. Léegi ñu ñëw ci Ousmane, léegi joxe na lu leer naññi sëñ bi. Xam ngeen kii nag moo sacrifice boppam ci lépp sëñ bi. Bassirou Diomaye mi mu tànn moom dëgg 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 dëgg, man damaa jàpp ne sax loolu gars yi doon naa gëmmal dóor. Fi ñu toll gëmm dóor mi ngi jóg a jot. Fi ñu toll amul xool dóor sax, waaye gëmm dóor moo jot. Waaw, te lii mooy aaya bi nag dëgg dëgg. Suñ boroom dafa wax ne ko del diisoo ak gaa yi, waaye su ngeen diisoo nag ba nga ba décision bi jël ci nekk ci yow, da ngay gëmm nag dóor. Waaye gëmm dóor nag mooy Bassirou Diomaye. Gëmm dóor, xool dóor, moom dara du la ci fekk, dara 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 du la ci fekk. Gëmm dóor, xool dóor, dara du la ci fekk, ndax profil la boo xamante ni tànn nañ ko ci anam bu baax. Benn bi ci des, gis nga sëñ bi, Nit loo yéene nit rek, gis nga, yéene dafa doon benn ponk ci lislaam. Daanaka dafa doon ponk boo xam bu yàqoo sax li ëpp lépp ci jaamu Yàlla gi day yàqu. Mën na ne yéene bu ëpp bu yàqoo li ëpp lépp day yàqu. Xoola Ousmane Sonko, Moustapha Diakhaté mii doon wax naa danoo bëgg fii ak 50 ans jigéen du jurati, indi ku mel ni Ousmane Sonko. La ilaha illa. Xoolal man diggante bi fi Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, xam naa fukki turandoom. Bu mujj bi mooy bu sëñ Seex Coro bi, 10 yoo xam ne ci biir kaso bi la ko fekk, yi ma xam man bokkut ak yi ma xamul. Xanaa jigéen ñooñu de indil nañu ay Ousmane Sonko. Na ma kenn wax benn tur boo xamante ni tudde nañ ko Moustapha Diakhaté mi ci diggante boobu. Man de xawma ko, te xam naa néew ma nag amul, waaye 10 turandoo yoo xam ne ñëpp bi nga duggee ci kaso lan la ko tudde, yu ma xam te ëpp na ko yàpp naa ne. Xanaa jigéen ñi de, jigéen ñi kay daa mel ni dañ leen wax indil leen nu ay Ousmane Sonko sax at yi di ñëw. Xam nga Firawna bi muy wax naa kii nu mu tuddati buur bi, Firawna bi wax naa jigéen bëgg jigéen ju ku jurati jigéen dañ koy rey, ku jurati góor ñu rey ko, far Musaa judd. Dafa mel ni Yàlla dafa xabtal jigéen ñi far ñuy jur indi ay góor. Xam nga ñoom ñëpp mënoon nañu indi jigéen sax, waaye daanaka da ngay wax ne ay góor la ñu indi. Am na ci ñoo xam ne àggoon nañ ci ba Ousmane Sonko bu fekkoon seen jabar jamono yii jigéen la amin ñu tudde ko ko. Laa ilaaha illa. Ah, Moustapha, sa ñaan nanguwul de. Li nga wax yonent bi nag moo tax nga wax yonent bi ne gënu la ndey gënu la baay. Loolu ku ko wax mënoo am li nga bëgg, li nga bëgg lépp mënoo ko am ci àdduna. Beneen bi ci des, Cheikh Yérim Seck. Cheikh daal sëñ bi dëgg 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 dëgg, Cheikh war nay vérifier boppam de. Xam nga li gën a ñaaw mooy nga umpale sa bopp, maanaam umpale sa bopp. Xam nga dañoo wax ne nit ki bu fekkee ne du nit kuy wax ñaara di wax dëgg, li mu war a def mooy na am xel, na am xel di contrôler boppam. Yow barki démb nga wax ne Pastef candidat bu nu tànn ak bu mu mën di doon, bu nu focusé ci moom premier tour ñu gañe. Démb ñu dëjaat la ci télé Maïmouna Ndour nga ne Pastef mësul am 34% ci sondage yi ñu ko defal yépp. Te Seex boo xoolee nag dëgg-dëgg mi ngi am bijaaw nag, du gone de, du gone de. Xanaa gone guy nit, xam nga nit nag ñaare buy dundee loo xamante ni lewul, wala muy dundee loo xamante ni barkeelu, ñaare wax ju mel nii ñaare Yàlla moo koy weer ci kanamu askan wi, ci kanamu askan wi. Dama jàpp daal nit daal buy wax nay seetlu li muy wax, ndax ñi am xel ñépp nga dégg nga li kii wax, li Ousmane Sonko def témoignage ci Bassirou Diomaye, genn kàddu gu ci yéemee ngi ci gi ci biir koo xam gaa yi lox mbotu. Nee na kuy xalaat la, li muy xalaat mu ëpp li muy wax. Allazina yaskuruuna Allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haza baatilan subhaana faqina azaban. Suñ borom dañoo digal ne nu dee leen xalaat bu ngeen di tëdd, dee leen def tafakkur. Tafakkur mooy xalaat lu yàgg. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo boole woon ci seeni wax ni ñu wax ne ni ngay jànge wax ni nga war a jànge noppi. Moo tax boroom xam-xam yi seen ahlu tasawuf yi danoo boole woon seen ponk tasawuf yi ci noppi: sumtun wa jooxun wa tawilun baxdoo saarun wa xuslatun ak bero. Allahu akbar. Seetet. Gis nga Mimi Touré nee na Ousmane Sonko nee na le 25 février 2024 ci la ñuy soog a am indépendance. Mimi Touré ne bis boobu mooy bisu faj gàcce. Man ma ne bis boobu mooy bisu dagg jégg yi. La Idrissa Seck doon wax naa xat faaka xaw la xat baasa fadd la wa dóoru wala jéng yi nag ñu ngi koy soog a bëgg a dagg. Sénégal moom mi ngi bëgg a nekkaat beneen Sénégal. Gi nga seet ne 2024 Sénégal dina noyyiwaat benn air boo xam ne Yàlla nañu ko noyyi. Air boobu Yàlla na fi fekk Ngañ Demba, Yàlla na Ngañ Demba ñibbisi. Air boobu moom ku ko noyyi ci Sénégal li nga yëg ni beneen Sénégal, climat bu neex boo xamante ni sëñ bi jàmm fiix te xol yi koo tooñ mu ne la baal ma. Waxuma ñuy tooñante de, waaye yow mi juum bay tooñ nit sax, nit ka da lay baal te doo ko baalu. La ilaha illallah. Nit ñi di la lebal di la fàttee fayu. Allahu akbar. Ah, Yàlla mën na lu nekk nag. Yàlla dana waxoon ne mooy jële guddi, mooy jële bëccëg ci guddi def ko ci, jële guddi bëccëg ci guddi def ko ci bëccëg, jële bëccëg ci guddi def ko ci guddi, jële lëndëm ci leer def ko ci jële maanaam nit ci jële nit ci ab dof, dama Yàlla baal, def ko ci nit.
Xam li ma bëgg a wax, xam ngeen comme de naam Yàlla daal mooy karim boo xamante ni loo lu nit ñi ne mënta am na yam ci seen diggante, waaye lu Yàlla mënta amal amul. Lu Yàlla mënta amal amul. Yow koy loo mënut neel mënuma ko. Élection Yàlla nañu fekk rek. Xool xale yi ni ñuy jëlee carte yi, ni ñuy jëlee carte. Tuubaa moom, Amadou Ba moom, su ma doon mooma, tournée bii mu fi def ci la koy ci la fi mujjee jaaraat. Xanaa ne bu yeboo mu bañ fi jéemaat dara dara dara. Ñi ko fi nekkal moom, kenn ku ko mën a gañeel fii amu fi sax. Yëgunu sax ñoom ñu ngi def activité. Ñu ngi taaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rek.